Netu BGTV, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag seen sista Amy Niang ngeen amaat nii. Tey nag dama seet si kilifa si sama rubrique autant pour moi tout dire, mais nag tey dama seet si kilifa, dama seet si ki nga xamante ne kenn dootu ko naataamle si biir tarixa Cheikh mi Pa Assane Fall. Pa Assane Fall bu ma Abdou Aziz Sy. Tey moom laa seet si, ki nga xamante ni nee naa lépp lu ma xam rek si wàllum diine ak lislaam, moom moo ma ko jàngal, ndax man ak moom depuis ba ma nekkee xale la. Tey nag ma seesi ko ñu pour ñu fas yéene waxtaan si kilifa gi mi Dabakh, ndax démb la woon anniversaire am. Tey rek ma seesi ko pour mu wax ñu rek, gën ñu yaatalal. Ah papa, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay nangul ziar. Di kontaan lool ci ñëw bi ngeen ñëw fii di wax ci laaj ci maam Abdou. Dama ciy kontaan lool. Di leen ñaanal Yàlla, ndax yéen bàkk ñu bàyyi xel kër maam Abdou ngeen. Télévision yëpp dañ fiy ñëw. Ñëpp ñëw nañ fi, ku nekk di laaj ci maam Abdou. Maam Abdou nag dama ndox toujours ne leen, su ngeen dee bëgg xam ne kan mooy maam Abdou, di ngeen jël bande yi ngeen koy teg di ko seetaan, di ko déglu. Bu ngeen dégloo maam Abdou mu wax rek, xam ngeen kii mooy maam Abdou. Waa maa jimmi booy laaj nit ñi, da nga laaj nit ba mu wax lu ëpp.
Mais papa, balaa ñu commencé foofu, di nga présenté wu Pa Assane Fall. Da nga nekk si daara ji di jàngale. Yow ñun depuis ñun ak yow ba ñu nekkee xale ba léegi, pour ñi ñuy seetaan rek, Pa Assane Fall, briefing ñu rek pour ñi ñuy seetaan.
Incha allah. Waaw, moo tax ma ne kontaan naa ci ñëw bi ngeen fi ñëw. Yow maa la yar, maa la jàngal alquran. Waaye te lu ba tey yaa ngi may bàyyi xel foo toll. Yaa ngi may bàyyi xel, yaa ngi fiy ñëw. Man nag maa nekk fii ci kër Maam Abdoul Aziz Dabakh. Maay jàngale foofu ci daara ji. Wax dëgg Yàlla, man gëm xaw ma kenn ku lu maam Abdou laa xam. Xaw ma keneen. Maam Abdou laa xam. Waaw.
Papa, ñaata année nga fi ñëw ba nga commencé di jàngale?
Maa ngi fi ñëw en 1971, 72. 71 laa fi ñëw. Yow ci daara ji Tiwaawan laa jógee ñëw fii. Waaw, nekk ci daara ji. Di jàngale, maa jàngal ñoom ummoo ko. Ñoom ñoo mën a jàng fa tabaarakallah Umu Kulsum.
Seen lien yow ak Ma Abdou, seen yéen ñaar seen lien, parce que yàgg nga fi, xam nga ko ak fa ngeen xamante ak yooyu.
Ah déet, sama maam man moom lañ ba joxoon ba ma nekkee xale.
Da nga nekkoon si daaram.
Ci Tiwaawan. Maa nekkoon ci daara ja. Ba ma bi ma fay indi ma ngi am, maa ngi am 8 ans. 8 ans maa ngi ci loxo maam ci Tiwaawan. Ba jógee fa ñëw fi Dakar. Maam Abdou moom wax dëgg Yàlla moom kenn du ma ko wax, lu ma wax ci keneen nag xaw ma ko. Lu ma ci wax rek dañ ma koy nettali wala, waaye maam Abdou moom lu ma ci wax xam naa ko. Waaw, la ma ci xam nag bariwul.
Kon daara ji ba léegi gis nañ la nga nekk sa activité, ah macha allah, mais ba léegi yaa ngi wàcc si daara ji.
Waaw, maa ngi ci daara ji toujours. Maa fa nekk, teg fa Biram Taal, teg fa Aliou Fall, xale yi. Waaw, ba tey maa ngi ci daara ji. Waaw.
Papa, comme ni ma koy waxee rek, ñu ñëw ci góor gi Dabakh. Yow moom, maanaam yow moom suñu ñëwee ci yow rek dinañ gën a gëstu. Kon mooy Ma Abdou, kan moo doon góor gi Ma Abdou Aziz Sy Dabakh?
Maam Abdou Aziz Dabakh mooy ki nga xam ni lépp lu am ci Sénégal ci jàmm moo ko indi. Mooy ki bëggoon ñëpp, te amul woon benn nit, amul benn tariixa wala koo xam ne que da nga ni maam Abdou wan na ma lii wala wan na ma laa. Amul. Maam Abdou moo defar lépp Sénégal, boo ko defar. Moo tax chrétien mu xam ma dialogue islam chrétien dama ko weddi, ndax amul. Ndax ba mu génn maam Abdou bi génnee àdduna, dañ ko ñaanal ci mees bi. Monseigneur Thiandoum dafa def mees ñaanal ko. Bu fekkoon dafa nekk noonu catholique yi ak portail ci lu jàmm, loolu du ko am. Kooku mooy maam Abdou Aziz. Maam Abdou Aziz mooy ki nga xam ne lu mu la wax ci kaw moom la wax ci suuf. Lu wax ñaari wax. Te li muy wax yëpp Yàlla kese moo ko koy tax di wax. Ak sharia ak diine, amul leneen lu muy wax loo xam ni da ko wax ci bakkanam. Amul dara ci àdduna loo xam ni mën na ko ci dul baaraam. Amul. Xalifa 40 ans, zéro faute. Amul lu ñaari kër. Fii chef de xalifa bi si yëpp seen doom yi ay soto lañ yor. Maa doom yi amuñu sa kër, ñaar rek ci am kër, ñaar. Ñu des yëpp dañuy luyee. Kon kooku kenn mënu ko dul baaraam. Lépp amoon yëpp bokk na ko ak jullit yi, jox na ko taalib yi, jox na ko mbokk yi. Ñu dul julli sax da leen di may kër, may suuf. Kooku mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mooy ki nga xam ne moo jël ay doomam ak ay taalib ñu yemale leen. Ñun yére yu ñuy sol la ay doom daan sol ci Tiwaawan, lim ñu xottale xottil ay doomam. Bu ko neexoon mu xottil doomam yi ay mbasin yu rafet, ñun mu xotti lu xusma ñàpp, waaye du ko def. Ñëpp la yemale.
Ay doomam seen yaay am lal yu nooy ci Tiwaawan war faa tëdd, ñu tëdd ci digg daara ji suuf si. Ñoom Habib ak ñoom Badou Kañi, ñoom ay yëpp tabaarakallah. Kooku muy Alaaji Abdou Aziz.
Papa, jege nga woon ko, ñu gis ni depuis ay waxam ñi nga xamante ni man juddooguma, ñi sama ay génération, ñi ma fi fekk ñu gën a ndaw ndaw ñi ba léegi ay waxam ak ay kàddoom nit ñi dañ koy reprendre.
Waaw, moo tax ma ni leen su ngeen bëggee xam kuy maam Abdou, dee leen déglu ay bandam rek. Maam Abdou lu ma ko jege jege jege, attention, lu ma ko jege jege ñuuxuma ko woon de. Su ma wowul du ma ñëw, su ma ñëwee nuyoo dem naa sama yoon. Ñuuxuma ko woon rek, ndax maam Abdou du géej dex la, da nga koy xuus rek daal di diig, ndox mu neex la, da ngay naan ba diig. Kooku mooy maam Abdou Aziz Dabakh. Martabaam dafa foor, waaye dafa baax, dafa laa biir. Kooku mooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Alaaji Abdou Aziz Dabakh mooy ki nga xam ni amul ku muy xeeb, amul ku muy xeeb, ñëpp la yemale, amul. Ma leeral la leen, xanaa xamoon ni xalifa yu bari yi ngay déggee ma Abdou ko fi indi. Xalifa amul fi woon, sëñ Babacar rek moo doon xalifa. Waaw, moom rek moo indi ku nekk bu la xalifa général dina nangam, xalifa général dina moom moo ko indi.
Lu waraloon loolu, papa?
Parce que sëñ Babacar la martabaam noonu géej, kenn mënu woon nekk xalifa ci Sénégal ku dul moom. Sëñ Babacar Yàlla daf ko joxoon loo xam ni jox ko benn doomu aadama. Moo tax ba mu nekkee xalifa, lettre bu jógee France wala Amérique direct ci Tiwaawan nga jëm ci moom sëñ Babacar. Te mu génnee àdduna nag, sëñ Abdou ñëw yaatal lépp, daal di ni sëñ Babacar waxul kenn bu nekk xalifa de, nit ñoo ko ñemewul woon. Ku nekk yaa ci xalifa baay di, waaye siiwal gi ko siiwal ba ñëpp nekk xalifa Alaaji Abdou Aziz la. Ku nekk nekk xalifa ci sa waa sa kër Alaaji Abdou Aziz la. Ndax ñun lu ñu nekk nekk xale fekk nañu jamono yoo xam ne yi bépp kilifa bu ko mas a seeti dañ naan sëriñu diw baa ngi ñëw du ko seeti, sëriñu Njaasaan bi, sëriñu Kaolack bi, sëriñu Dakar, sëriñu Tuubaa bi, ñëpp loolu ngay dégg. Waaye bu ñu déedéet ñëpp xalifa lañu. Xalifa général de Laayeen yëpp moo ko andi, da Laayeen di Tiijaan di moo andi xalifa Cheikhuna Sila, Cheikh Sidaati, Cheikh Sidaati nga dégg, Cheikh Sidaati. Su maam Abdou moo indi lépp, yaatal lépp, may ñëpp jàmm.
Mais papa, dañu gis ni moom lan moo mun ci kër diine yëpp, kër kilifa diine yëpp mooy fa di dajale, di ñaw. Lan moo doon secret moom?
Waaw, secret mooy baax, wàcc daraja. Moo tax mu mën a nekk ak ñëpp, ndax moom daraja ñun lu ñun dañ koo bëgg, moom mu bañ ko. Wàccee boppam ci suuf moo tax mu am li mu am. Ndax bu fekkoon dafa ñu wooy nit ñi nii laa toll, du ñu dem, waaye dafa ñu wàcc jaamu ñëpp, ànd ak ñëpp. Daal di ko Seydi Hadji Malick, man maay seen jaam, loolu man duma fi dara. Muy ko ka ci gën a ndaw si Abdou jox nga ko cër bu nga ko jox. Lu leen koy dégg si Abdou nangam nangam, fekk moom la mu doon wut am na ko tey. Ci waaw na ngi ñëpp léegi foo toog koo wax la mu la mu jégal bu njëkk koo gis ngay daw. Sëñ Abdou indi loolu yëpp, jàmm am. Loolu mooy point fort, parce que moom li nit ñi gën a bëgg mooy daraja, te moom la bañ. Moo ko may li mu am. Moo tax mu am lii këru diine yëpp fu mu fa dem ñu ne ñëw na. Fu mu fa dem nga ni ñu ne sëñ Abdou ñëw na fi. Waaw, moo tax sëriñ bu nekk, xalifa bu nekk seeti ko.
Mais papa, lan moo la gën a marqué, ndax yow jege woon nga ko, lan loo xamante ni à tout moment rek da nga koy bàyyi xel, lan moo la gën a marqué ci moom ci vie bi ngeen dund yéen ñaar?
Waaw, ñun fii bi ñuy dund mooy sëñ Abdou ku ko xam doo xamaat keneen. Xamul tax. Nit la koo xam ne boo toogee moom nii tey suba ba ngoon te defaruwuloo, baaxuloo, sa xol rafetul, tabewoo, doo joxe, doo yaru la nekkoon ci moom. Ñun nag lu ñu nekkoon ci moom ci mu du ñu wan nii la. Da lay jox xaalis bu bëri na la dama jox diw, sa xol bi dog. Joxal si diw, sa xol bi dog. Loolu yëpp ci yow la gën a yàlla mu jox ko ñëpp, bàyyi njabootam. Waaw, am na ñoo xam ne sax dañuy dem bay teg Sëñ Abdou koo xam ne ki bëggul dara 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 dara, déedéet amul. Wax Sëñ Abdou ñëpp la bëgg, ñëpp la moo ko mayoon doole, ku ko gis bëgg ko. Mooy bu doon point fort, moo tax nag loolu moo ñu marqué. Ba pare moom mooy wax lu muy jëf, lu muy def moom lay wax, lu muy jëf Sëñ Abdou moom lay def.
Sama maam Abdou du wax benn nit loo xam ne lii daf la koy wax par nga demal la nga ne ah kii la ma waxoon li mu def du benn. Du jëf nga ne est-ce que du wax nga ne est-ce que mu jëf nga ne accam. Alaaji Abdou Aziz amul loolu. Li muy def, li muy wax lay jëf, li muy jëf lay wax. Yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Kooku amul kenn ku dund ci àdduna ñu mënoon a maslaxa, kenn mënu ko. Fii ko tudd sëriñam mu mer, koo wax ci ma sëriñam mu mer, kaas dal ci kaw wala mu taxu ci rajo bi saaga la. Alaaji Abdou Aziz rek ngay wax ci moom, amul ko mën a dut baaraam. 40 ans zéro faute mooy Alaaji Abdou Aziz sa maam.
Waaw, jamono bi gis nañ ni mu yàqoo, moom daan na wax si ay man si ma daan for ndax bon am naa chance sax gis ko parce que fii laa jàngee si daara ji. Am naa chance boobu moom macha allah, mais dama daan dégg ci ay kàddoom mu ñu naan wax tàppe leen xol yi. Ak jamono bi nu mu changé woo, rey yi nu mu bëree, feebar yi papa, loolu noonu ban message nga ciy gis, ban message yow nga si mën a wax?
Waaw, juba walay voilà, mooy bëgg ak bëgg daraja. Sa maam Abdou li ko mayoon sens dëgg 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 mooy loolu. Ñun nag li ñu frappé mooy kilifa la boo xam ne lu mu wax nga respecté ko, mooy Alaaji Abdou Aziz. Mooy ko xam ne kii lu mu wax boo ko niitee doo gis leneen loo ci mën a dut sa baaraam, loolu ba as Alaaji Abdou Aziz. Wax naa la ko. Li mu wut ci ay lu mat 40 ans wala lu mat ñaata mu koy wut ci àdduna amu ko. Sidi Muxtaar moo ko fi indi. Sidi Muxtaar Mbàkke moo fi indi tey ñu mën a julli julleendoo ñëpp julleendoo. Loolu yëpp kon xeex na ko ñaata la am.
Waaw papa, ndax loolu danaan am, waa foofu laay ñëw, danaa am ay ñaari korité, ay conflit danaan am.
Yàlla indi fi doomam jooju ak ñetti ko. Waaw, Sidi Muxtaar ñëw ne mu gutuma dégg ku wax ci kër maam Alaaji Maalik benn baat, ndax dàtt bi benn la, dàtt bi maam Maram Mbàkke ak maam Mati Mbàkke.
Waaw.
Ba pare ni sama dëkk ba daayira Tijaan ba nekk maa seen trésorier. Looy waxati?
Dara.
Sidi Muxtaar def moo def loolu. Kon Sidi Muxtaar ñu damay wax toujours fu ma waxee dama naan li maam Abdou xeex ay at ñu bañal ko nangu ko sëñ Madi Muxtaar yëpp sëñ Abdou ko ñaan. Moo tax ñu koy gërëm di koy ñaanal Sidi Muxtaar. Li mu liggéey fi dafa bare, dafa rëy de. Waaw, ñëpp nekk benn, ñëpp julleendoo, amul coow, amul xuloo. Sëñ Muxtaar moo ko fi. Baayam boobu moo tax xam ne baayam bi lii lay dox. Sëñ Baara ba mu ñëwee moo jëkkandi wax jooju, waaye dafa yàggut, moom dafay ñëw jëkk wax loolu. Ñu nekk Tiwaawan di saboté ka def ñu ba leen yéen bu fekkee da ngeen di bëgg lu baax rek ñëw leen Tuubaa ngeen def fa loolu. Moom sëñ Baara moom dem, sëñ Muxtaar ñëw jaar fa sëñ Baara jaaroon. Kon Alaaji Abdou Aziz may bi saas bi ko Yàlla may mooy ñëpp ko bëgg, muy murit xaadir. Wax na ko nee na yéen sama mbokki tijaan yii, sama mbokki murit yii, lu ma leen wax ñu def ko, waaye yéen lu ma leen wax ngeen dutal ko. Waaye sama mbokki maam sëñ Tuubaa yi lu ma wax la ko def. Sama baay sëñ Tuubaa, sama mbokki baay sëñ Tuubaa yi lu ma wax ñu taxaw ci, waaye yéen lu ma leen wax ngeen wane gannaaw. Ñi jaar fii, ñi jaar fii. Cheikh Hadj Abdou Aziz comme mooy sama maam Abdou.
Man moom amoon naa chance pour gis ko, amoon naa chance pour dégg.
Waaw, yow chance bi ngeen am yéen mooy da ngeen fekk muy dund ngeen di jàng ci daara ji.
Dëgg la, dëgg la.
Chance boobu ngeen amoon yéen sax am ngeen chance tax gis ngeen ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi jooy ba léegi nekk ci Ndakaaru gii mosoon gis sëñ Abdou.
Man gis naa ko. Man moom am naa chance boobu mu ñuy doon woo di ñu ziar, di ñu may ay fruits, je me rappelle bien.
Jeex na sa teel Yàlla. Waaw, mu yeneen Yàlla jàppale.
Amin.
Waaw,
Léegi papa, ban message ngay lancé jeunes yi? Jamono yàqu na, li daaw woon am am na, jamono yàqu na te nee naa leen chaque jour rek nee naa leen dañuy gis à chaque fois yi maam Abdou doon wax tàppaleen xol yi mu ñëwaat.
jeunes yi day waaw,
Yow ban message ngay lancé?
message bi may joxe mooy xale yi, jeunes yi, pour ñu dem il faut ñu dellu seen bopp, dellu seen bopp ci Yàlla te bàyyi yenn yi. Am na yu bëri yoo xam ne jeunes yaa ngi koy def moo leen sànq. Doo julli, doo woor, doo def nii rek. Loolu xam nga koy def bu boo amaat réew mi amaat. Waaw, réew mi tey jii bu ñu bëggee jox xale yi réew mi naka la leen koy joxe? Ba leen ko jox parce que jaaruñ ci yoon wu ñu war a jëleem réew. Ndax xale yi jaaruñ ci benn muy étudiants yi muy ñëpp, amul kenn koo xam jàng ci yor yoonu yor réew. Ndax amuloo yar, amuloo teggin, xamoo sa baay, xamoo sa moromu baay, xamuloo dara. Li la neex naan wóolu ma dama jàng théologie, dama jànguñu dara. Ak ñàkk yar ak ñàkk, amuñu teggin, amuñu kilifa. Moo tax nag li leen di xalaatal mooy nañ jéem a dellu seen bopp ci Yàlla, di julli, di topp. Loolu moo am sens. Li ci des yi ñuy def yëpp amul sens.
Li am saas mooy yoon mi nga jaar na jub, teg sa yoon ci jub. Looy def na lu baax, lépp lu bon nga moytu. Xale yi bu ñu defee loolu rek réew mi mën a am baax ëllëg. Mais xale yoo xam ne yii seen addina yëpp mooy këpp xaalisu jàmbur yi,
Agressé.
mooy këpp saagu jàmbur, agressé nit ñi, yor paaka. Kooku xel moom amul woon, léegi la am, léegi la am de. Ci loolu yëpp lu ko indi, agression yu indi yëpp mooy parti yu bari yi. Sénégal dafa bari parti léegi, te ku nekk da nga la nga nekk yaa nga ca, waaye da ngay ruux xale yi ñu def ay musiba. Ay mag ñooy ruux xale yi ñu def ay musiba ndax bëgg nguur. Yàlla taxul ñu wax nguur la ñu bëgg, moo tax adduna bi du dox. Sa maam musul bëgg malet nga ñu jox ko ay millions nii, musul am ku ko jox bu delloo la ko. Ñu la am na ñu ma gën a sonn ci réew mi, bu ñu añee du ñu reer, bu ñu reer du ñu añ. Demal nga jox leen li nga may jox, moo rek moo ko fi def. Amul fooy dem yóbbu fa malet xaas ñu delloo la ko. Alaaji Abdou Aziz rek moo ko def. Bu du woon ni mu gudd sax daa leen nettali benn histoire boo xam ne ci diggante Abdou Diouf, loo xam ne xaalis boo xam ne andi woon nañ ko ak ni ñu ko delloo ba ñun ñu mer.
Papa, waxal rek, kon dama ñëw pour seet sa rek pour ñu wax.
Ah waaw, léegi ñoom ñu mer loolu yëpp buñ la ko waxantee nga waar ci Alaaji Abdou Aziz andi ay malet. Am na bis dafa ñëw ñu yónnee président, dafa yónnee Abdou Diouf, ñu def ay ñaan bañ paree Tanor Dieng mi gaañ te yéen a ko Yàlla yërëm, andi benn malet xaalis bu bëri ne ko Abdou Diouf jox. Fekk maa Abdou bi ñu defee ñaan ba nii la def, ku ne mu jox la. Bu ñu andi malet mu woote waat ñu toogaat, mu ne boo demee nga ne Abdou Diouf lii na ko jox ci réew mi, am nañu fi nekk amuñu dara, lu ñu añee lu ñu reer lu lekk lu ñu lekk. Ñu mer ñun, ñu mer ñun.
Lu tax?
Waaw, parce que dañoo bëgg xaalis, moom bëggul xaalis. Ñun ñu rek ñoo ñii samay njaboot li ma war a def yëpp def naa jox naa leen ko. Ko jëmul ak kenn. Seen maam jooju nag yéen ngeen am sens, yéen ami ñang ngeen ñëw fekk ko muy dund, ngeen koy gis mu leen jox ay tàng, di leen jox ay fruits ngeen di lekk, bu añee ngeen bu desalee ngeen lekk ko, sant leen Yàlla. Am na ñuy jooy ba léegi li tax maa bi nekk ci Ndakaaru gii di fi ñëw teguma ko bët. Man ay jigéen jooy na fi ba tay wax ma loolu. Man li may réccu sama àdduna mooy maa bi nekk ci bu ko gis.
Man am naa chance.
Jërëjëf. Waaw.
Papa, ñu dem ci feebar dëkk bi. Feebar bi bëri na, coronavirus bi mënuma tëj te duma wax loolu.
Xam nga coronavirus, xam nga man mii Yàlla daf maa kiilo sama làmmiñ, wax loo ma lu baax, def loo ma lu baax, ma lànk.
Waaw.
Lu ma neex wax nit, saaga nit, lu ma neex def. Waaye tey bi ñu nekk coronavirus tey aw dee xoolal man mii sama yor sama masque fa la tegu. Yàlla balaa la bu Yàlla indi ci réew mi nañu ñaan mu dem.
Dama ne àdduna yi bëgg a jeex wala jamono yàqu.
Non, àdduna ji jeexul ak jamono yàqu, parce que ñaan di lii bëggeewuñ ko woon nii, daf leen di rëcc. Yàlla moo ne na génn mu ca laboratoire ba mu génnee foofu, xam nga ñooñu tey ñu ko neexu leen ah.
Papa, l'émission tire à sa fin. Dañ la fekk sax si liggéey.
Waaw
Dinaa ñëw ñu gën a waxtaan mu gën a yaatu.
waaw waaw, incha allah.
Mais sa mot de la fin, ñi ngay remercier ak yooyu.
Waaw waaw, yéen laay.
Ndax mënuma woon rek ama Abdou Aziz di def ñi koy fêter anniversaire am muy 23 ans ba mu làkkoog léegi, te du ma ñëw rek dékk la sama micro, ndax fii sama kër la.
Waaw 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 waaw.
Bu ma fi ñëwee rek dama fi war a ñëw, ndax moo ma yar, jàngal ma, ma amoon chance tam côtoyer ko. Kon nag lii c'est normal ma ñëw dékk la micro bi si anniversaire am bi nga wax.
Wallaay kon kontaan nañ trop.
Waaw, léegi sa dernier mot.
Sama dernier moom mooy gërëm leen, ñaanal leen, ndax Sénégal gii yéen télévision yëpp da ngeen di respecté Mame Abdou. Fii xaw ma ñaata télé fi ñëw, fii télé bu ne ñëw nga fi di laaj ci Mame Abdou, te man li ma xam ci Mame Abdou lu tuuti la. Waaw, man leen teg leen bande yi, bu ngeen tegee ay bandam du ko déglu, ngeen xam ko El Hadj Abdou Aziz. Moo tax man leen teg leen bande yi ñu ngi du ko déglu, ndax man mi lu ma la nettali ci Mame Abdou, am na benn télé bu fi ñëwoon naan ma woy ne ma bëgg ñu ànd ci saalu Maam Abdou, nga wax ma ni Mame Abdou daan tëddee. Ma ne ko man damaa xam ni Mame Abdou daan tëddee. Ah, man daaw ma nekk ci Mame Abdou toog di ko upp wala di ko garder, mais may woo rek ma ñëw, mu wax ma li wax ma dem. Kon nan laa lay yóbbu ci saal bi néeg ba naan la ñu daan tëddee, ñu daan teg loxoom, du ma ko def, amul ko. Rek maam Alpha ni tëll, ma ne maam Alpha waxal ak moom, ni di waxal ak man ko déedéet, man xamul lu ma sabab lu mu daan tëddee, xaw ma ko de. Xëy na yow am na loo ci xam te man xaw ma. Ah, sëñ Abdou ñu koy ñaan Yàlla, dina ñaan Yàlla yéen télé yi
BG TV sunu télé bi.
BG TV, vraiment BG TV ñu leen di ñaanal, ndax kii ki ngeen fi andi, ki leen fi andi fi la jàng ci kër gi, fi la yaroo, maa ko jàngal. Waaye xoolal xelam yëpp mooy xaaral ma yóbbu télé bi ci Pa Assane mu wax tuuti ci Mame Abdou. Wax dëgg Yàlla ñu leen di ñaan yal na télé bi yokku, yal na yokku.
Amiin.
Yàlla na yokk. Te nag maam Abdou nag kaay ma la ku ko song rek xam ko. Xam nga foon xam. Foon xam xam nga ko. Foon xam mooy sama Abdou. Képp ku ko teg loxo teg ko ci dëggu ci li ngay def, wallahi da nga ko gis. Te yéen xaaral da ngeen xam di ngeen ñëw bii ngeen ñëw nii. Nañ dem ba ci kanam feeg déwén.
Mbokk internet yi, damay tëj, mais balaa may tëj tam daf may defal ñaan, mais damay tëj nag di leen remercier, di leen wax nag seen émission la woon Tout Dire. Ma ñëw nag sama kër, sama kër fii laa jàngee, fii laa dalee baa. Nee naa leen lépp lu ma xam rek si diine ak l'islam, kii moo ko def ci man. Kon su ma toogee nii, lii sama fierté la pour ñu toog di waxtaan si 23 ans bi maam Abdou Aziz Sy làkkoo. Ñu koy wax yal nañu Yàlla tas si bàkkeem, yal nañu fi yàgg loolu di ko ñaanal, di ko saraxal. Yow it papa nga yàgg fi loolu, ah, nga fi ñu yàgg ñëw di la seesi, ndax ñun soxla nañu. Ah, sama rendez-vous rek laa leen di joxaat ak beneen, ndax mënuma wax, sama xol dafay tooy, mais rendez-vous rek laa leen di joxe ak sama beneen émission muy Tout Dire ak Amy Niang. One love, je vous aime.